Defloo wala kàddug tere. Su fekkee ne jullit ba toolu na ca lañ ko defloo defu ko, bàkkaar la bu xam ne bu ko boromam jéggalut mu nekk fitnaam ëllëg. Su fekkee luñ ko bàyyi loola itam, su ko bàyyiwut bàkkaar la, bu ko borom bàyyilut baalut dana am coono ëllëg. Ñu toll nag ci jamono bu xam ne réew mi yëngatu na yëngatu yu xam ne du dagan ci kenn ci ñun mu noppi ca. Nit ñi nag danañ wuute nu ñooy mel ca mbir yooya, kemtalaayul dayo ba leen Yàlla jox. Ñun ñëpp xam nañu ne jamono yii sunu réew, duma wax mu ngi dëgmal fitna, waaye damay wax ne mu ngi dund ci fitna. Fitna ju xam ne mboolem borom xel yi tey seeni xol yéeg na ba ci seeni puut, ndax ñàkk a xam ak mujjam. Même buñ xamoon mujjam te fekk ne mujj ga mujj gu ñaaw lay doon, tiitaange gi day yokk. Rawatina nag bi mu nekkee mbir mu xam ne li ñuy wax majhulul maal, lu ñu réeree fa muy mujj la. Nit ñi ma ne dañ caa wuute ci ay tolluwaay. Am na ko xam ne Yàlla may na ko moom ak boppam mën naa fay fitna ji ci sabab ya nga xam ne mu nga nekk ca loxoom, Yàlla may ko ko, nga xam ne sabab yooyu mën na koo jëfandikoo muy fitna, mën na koo jëfandikoo mu fay fitna. Kooka dafa am warugaru boppam. Am ko xam ne moom yeggut foofa, waaye nag ki loxoom nekk ci fitna, ki fitna nekk ci loxoom, mën na jàpp ca loxool kooka, foqarti fitna dal di ñàkk. Am ku xam ne moom it yeggut foofa, fa mu toll mooy jàkkarloog ki fitna nekk ci loxoom, mu ne ko: "Eey, bàyyil fitna, fitna baaxut." Waaye ñun yegguñ ci kenn ca ñooña, waaye nag taxul mu dagan ñu noppi, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci téereem bi wax ju xam ne du dëñ: Wa is axasa Allahu mithaqa alladina utul kitaba latubayyinunnahu linnaas, latubayyinunnahu linnaasi. Lu tax? Lu tax? Laqad axasa Allahu mithaqa alladina utul kitaba latubayyinunnahu linnaas wala taktumuuna. Lu tax? Yàlla ne dama jël kóllëre, Yàlla dafa jël kóllëre ak ña nga xam ne jox nañ leen téere bi, ne leen li ci nekk da ngeen ko leeralal nit ñi, te lu ngeen ko nëbb. Ñaari baat, baatu la tubayyinunnahu linnaasi dooyoon na, da ngeen ko leeralal nit ñi, loolu rek dooyoon na aw sas ne sañu ñoo noppi, ndax Yàlla jox nañu dara ci téere bi. Waaye rawatina ñaareelu kàddu gi, wala taktumuuna, du ngeen ko nëbb. Loolu nekk weneen sas. Xam ngeen ne mbokk yi, fitna fu mu mën a am ci kaw suuf, meññat la, waaye du garab. Meññatu lan? Tooñ. Fitna meññatu tooñ la, waaye du moom mooy garab gi ci boppam. Da ngeen ko dégg ci fi Yàlla subhanahu wa taala wax ne: Wattaqu fitnatan, lu ci tegu, laa tusibanna alladina, moytu leen fitna ju xam ne du yem ca ña tooñoon. Kon déggee nañ ci ne tooñ mooy meññ fitna. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Moytu leen fitna ju xam ne bu ñëwee du yem ca ña tooñoon dong, te na ngeen xam ne Yàlla ku tar mbugal la. Kon su ma doon mellal diggante fitna ak tooñ, dama koy mellal diggante safara ak saxar. Saxar bu amee rek ab taal moo tàkk, bu taal fayee saxar dootu fa am. Kon day nekk yàq wax, nit ñi jeexal seen waxtu ci di wax saxar su bari si, saxar suy jooyloo ba bët yi, saxar yuy xeelli bakkan yi, te waxuñu safara si nga xam ne moo waral saxar si. Te safara si mooy lan? Mooy tooñ. Tooñ, boroom xam-xam yi firi nañ ko ci ay maana ba ca gën a tënku mooy wadu shay fi gayri mahalli, teg mbir fu dul palaasam, teg mbir fu dul palaasam, toxal dëgg yóbbu ko ci neen, wala taxal neen bëgg ko indi ci dëgg. Lii ci tënk mooy maanaa tooñ. Tooñ moomu nag, Yàlla subhaanahu wa taala mu bind nit ñi moom leen, daf ci àddul boppam balaa kenn, wane ne doole yépp ci loxoom la nekk, kàttan lépp ci loxoom la nekk, sañ-sañ lépp ci loxoom la nekk. Waaye ànd ak loolu mu ne inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Man Yàlla araamal naa tooñ ci sama bopp, ma def ko muy lu xaraam ci seen diggante, kon bu leen tooñante, bu leen tooñante, kenn ci yéen bu mu tooñ morom ma. Yàlla subhaanahu wa taala xamal nañu ne Yàlla moom du tooñ kenn. Wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Yàlla waxuma du tooñ kenn, waaye moom bëggul sax a tooñ jaam yi. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Sa borom duhut kuy tooñ ay jaamam. Loolaa tax mu def ko mu xaraam ci sunu diggante. Abubakar radiyallahu anhu mii nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee ab dundam, ba tax lii ñu gaar, bu ñu gaarul woon ci la ñuy continuer, dañuy jël ab morso ci waxam. Benn bis dafa nekk ci kaw minbar bi, minbar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàng benn aaya ci sootu Maida, fi Yàlla subhanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla isa htadaytum. Yéen ñi gëm, yittewoo leen seen bopp. Su ngeen yittewoo seen bopp ca la leen war, ku sànku gannaaw gi ak cànku teem du leen lor. Abubakar mu ne: yéen nit ñi, aaya bi yéen a ngi koy jàng di ko firee nu dul am pirim. Luy loolu mooy kenn ku nekk ci ñun jàpp na rek man daal sama bopp laa occupé, man sama bopp daal laa res, li ci des sama yoon nekku ci, man danaa fexe ba taxaw ci lu baax, bàyyi lu bon. Abubakar mu ne déggin woowu du déggin wu wér. Abubakar mu ne aw nit suñu gisee ab tooñkat tooñ, ñu waroon a jàpp ci loxoom tere ko tooñ, Te defuñu ko, Yàlla subhanahu wa taala dana leen maasale ñoom ñëpp am mbugal. Kon lan mooy dégginu aaya bi? Mooy la la war sa digganteeg sa borom taxaw ca, la la war sa digganteeg say morom taxaw ca. Bokk na ci la la war sa digganteeg say morom nag, bu boobaa boo tegee bët ak tooñ, nga jàpp ci loxool tooñkat, tere ko tooñ. Tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne képp ci yéen ku gis lu bon, na ko soppeek loxoom, bu ko manut na ko soppee ak làmmiñam, bu ko manut na ko soppeek xolam, mooy naqarlu ko. Mu ne wa dalika adaafu l iman, wa dalika adaafu l iman, loolu mooy ngëm gi gën a doyadi. Mbokk yi, su fekkee ne ci kàddu yii ma tëral sama wax ci tooñ, dégg nañ ko, dafay war kenn ku nekk ci ñun. Jubluwuma ci kenn ku nekk ci ñun ñi nekk ci jàkka ji, waaye kenn ku nekk ci ñun waa Sénégal, nay jullit wala mu ñàkk nekk jullit, na natt boppam ci kàddu yi. Mu xool d'abord boppam, ndax moom ci boppam mu ngi ci tooñ wala nekkut ci tooñ. Na xool boppam ndax dañ koo tooñ wala nekkut ku ñu tooñ. Keroog bu xoolee boppam gis ne mu ngi ci tooñ, na ragal Yàlla, na ragal Yàlla ci boppam d'abord. Ndax kat tooñ ka mooy njëkk a lor mooy tooñkat bi ci boppam. Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne moom Yàlla dafa rëbb tooñkat yi, mooy dafa leen dàq ci yërmandeem. Yàlla xamal nañu ne moom Yàlla bëggut tooñkat yi, innahu laa yuhibbu zalimin, Yàlla bëggut tooñkat yi. Yàlla xamal nañu ne tooñkat du am réussite, innahu laa yuflihu zalimun. Kon tooñkat na xam ne tooñ ka muy njëkk a lor mooy moom ak boppam, kon na ko moytu, na ragal Yàlla ci bakkanu boppam bi. Bakkanu boppam bi Yàlla daf ko koo dénk. Ay sabab danañ ko jur. Ka ca jiitu mooy seytaane mi bewloo doomu aadama, dana yóbbu nit ci tooñ. Bànneexu bakkan dana yóbbu nit ki ci tooñ. Bëgg-bëgg dana yóbbu nit ki ci tooñ. Woru ak jayu dana yóbbu nit ki ci tooñ. Yëg lu la wër wala loo am, moo xam alal la, moo xam xam-xam la, moo xam pouvoir la, lu mën a doon, li nit ki yëg ne rëy na ci moom ba tax mu yóbbu ko ci tooñ, yooya ay musiba lay mujj këpp ci kawam. Lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: wattaqu zulm fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama. Moytu leen tooñ, ndax tooñ ay lëndam lay doon ci borom yawma alqiyama. Kon ma ne ku xool boppam gis ci boppam ak tooñ, na ragal Yàlla ci boppam d'abord, xam ne du ko jural njëriñ, ak lor la koy jëriñ. Lor ga mën na nekk fii lorug àdduna booleeg lorug àllaaxira. Mu yërëm boppam, mu bàyyi tooñ. Ñaareel ba, na yërëm askan wi muy dundat, ndax li aaya ba wax léegi, fitna je bu ñëwee du yem ca tooñkat ya dong. Su fekkee ne ayu tooñ googa dana law demaale ci ñeneen ñi, na ragal Yàlla balaa ayu tooñ googu di dem ci ñeneen, ëllëg bàkkar boobu di ko toppuwaat. Du am réussite ci àdduna, am rëbbug Yàlla ba pare. Yàlla xam le ne yawmal qiyaama maa li zalimina min shafiin wala min xamimin wala shafiin yutaa. Tooñkat yi yawmal qiyaama du ñu am ab xarit wala rammukat bu xam ne danañ leen déggal ba ñu nangul leen la ñuy tinu wala la ñuy ramm. Kon tooñ musiba la ci àdduna, Musiba la ci àllaaxira. Su fekkee ne nit ki xool na nag, gis na ne moom de tooñut, waaye gis na ne tooñ gi ci keneen la nekk, loola du ko doy de mu faslantee loxoom. Bu boobaa weneen warugar moo ko tegu, mooy warugaru taxaw ca kàttan ga ko Yàlla jox ngir teggi tooñ. Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne mandu, bu ñu ne mandu mooy safaanu tooñ, ndax mandu mooy teg mbir mu nekk fa mu war a tege, kàddu gu nekk ñu teg ko ci kam war a tege, àq ju nekk ñu jox ko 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 yeyoo. Loolu mooy mandu. Ibnu Taymiya mu ne mandu waajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin. Mandu dafa di droit bu xam ne kenn ku nekk daf koo am, waaye kenn ku nekkit nag àqu keneen ki mu màndoog moom daf koo tegu. Mu ne amul benn tolluwaay buy tax mu dagan ci nit ki muy tooñ, même diggante julit bi ak yéeféer bi noonam nga xam ne daf koo noonoo ngir Yàlla, taxul mu dagan tooñ ci seen diggante. Mu indi aaya bale Yàlla wax ci sootu Maida: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yàlla subhanahu wa taala mu ne yéen ñi gëm, taxaw leen ngir Yàlla ci kaw màndu, ngeen di seedi it ak màndu. Mbañ gu ngeen bañee ay nit, nga xam ne yëfeer bi dañ ko bañ ngir Yàlla, Yàlla ñu ko bañ loo, waaye Yàlla ne ànd ak loolu bañ gu ngeen bañ aw nit bu mu leen pousser ci ngeen bañ a màndu. Na ngeen màndu ndax moo gën a jegeñ ragal Yàlla. Moo tax Ibnu Taymiya mu ne kon ndeke amul benn situation buy permettre nit ki mu teggi tànkam ci màndu. Te màndu mooy safaanu tooñ, tooñ mooy safaanu màndu. Ma ne kon bu fekkee ne nit ki xool na boppam, gis na ne Yàlla musal na ko ci mu nekk tooñkat bi, na xam ne it waru garam la mu jéema jàpp ci loxool tooñkat ba, moo xam loxo la koy defee, moo xam kàddu la koy defee, moo xam yóbbante la koy defee. Comme sama jataay bi, sama kàddu gi, man damay yóbbante, man jotuma ci loxo, sama kàddu jotiwut, waaye ñàkkut ne am nañu nekk ci jataay bi, man maa toxalal sama kàddu. Ndax kat nit réeree na lu nekk ba mu des boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Yàlla mu ne nit moo nekk njàccaar ci boppam. Ku nekk ci tooñ, moom xam na ne dafa nekk ci tooñ. Kañu tooñ, moom xam na ne dañ koo tooñ. Bal ñun société bi, ñi Yàlla bàyyi ak seen xel, ñoom ci seen bopp xam nañ ku tooñ, xam nañ ku ñu tooñ. Kon sama kàddu gi kàddu élimaan la ju jëm ci ak njabootam, muy société Sénégal. Su fekkee ne da ngeen di xaar, wala am na kenn kuy xaar dégg ne man dama naan diw mooy ki tooñ, diw mooy ki ñu tooñ, da nga jógee ci jotaay bi te la nga doon xaar doo ko dégg. Jaboot la, sama njaboot laay waxal. Sama njaboot, ku ci gis ne ku tooñ la, na ragal Yàlla diggante moom boppam, na ragal Yàlla ci doomi aadama yi, na ragal Yàlla ci réew mi nga xam ne def na ay siècle fekk ne fitna yi ñuy xam fan yii ñuy dund mosu fee am. Duut li tolloog sama dund man ma fekkee ko, du li romb sama dund ma dégg nettali yi ñi fi jaar ñu nettali ne lii mos na fi am. Kon nag jaaduwut ñu koy amal ñun, jaaduwut ñuy seetaan it mu am, jaaduwut Ñuy ànd itam ci ku koy amal. Mbokk yi, nañu xam ne ñàkk a tooñ dong du doy, taxul a mucc. Waaye nit ki féete gu mu féete ak tooñkat sax musalu ko ci mbugalum Yàlla ëllëg. Jàngal Suuratu Huud: wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar. Yàlla mu ne bu leen jéng di jëm ci tooñkat yi, kon safara dana leen laal. Kon waxuñ bul tooñ de, jëlee nañ loolu, waaye nga farak tooñkat rek, Yàlla ne ku def loolu safara dana ko laal ëllëg yowmal qiyaama. Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar wa ma lakum min dunillahi min awliyaa summa la tunsarun. Te bu boobaa nag amuleen ku leen mën a dimbale, ku mën a féete seen mbir ku dul Yàlla. Kon jot nañu xam ne réew mi, ñun ñi fiy dund yépp, dañoo juddu fekk ko fi mu nekk ci jàmm. War nañu ñu sàmm jàmm jooju nga xam ne ñun indi wuñu ko, waaye dañ ko fee fekk, ñu sàmm jàmm yi ñu fi fekk ba ëllëg bu ñuy dem bàyyi ko fi. Ndax kat wolof noon na mujjee puso mu réer, gàcce romb ko. Luy loolu? Kër gi benn puso moo fi am. Ku sa yére teppeeku wala mu xotteeku, puso boobu ngay jël ñaw ci tegaat. Ma sàggana sàggan ba puso bi ñëw ci sama loxo réer, mboolem waa kër gi amatuñ puso bu ñu ñawoo. Bu ñu ñawee musiba la. Lan mooy xew bu booba? Ay awra rek mooy feeñ. Loolu mooy fekk asamaan ak suuf, Yàlla def ko, def ca lam fa war a def. Kenn ku nekk ci ñun dafa juddu fekk fi asamaan ak suuf, jant ak weer. Noonu nag la ñu fekkee Sénégal gii itam, dañoo juddu fekk ko fi. Te itam bu ñuy dee duñ ko yóbbuwaale, dañ ko fi bàyyi. Kon nag nañu bàyyi xel wax ja borom xam-xam ba waxoon ne nit ku nekk waxtaanu gannaawam la. Kon góorgóorlul sa waxtaanu gannaaw ëllëg rafet. Nit ku nekk waxtaan lay doon ci gannaawam. Kon kenn ku nekk war na góorgóorlu ba waxtaan wa ñuy waxtaanee gannaawam na rafet. Te àdduna gi dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Li fi Yàlla def kenn mënu koo moom, moom kenn. Te lam ca moom lépp itam mënu koo jëriñoo moom kenn. Te nag alaxira ñuy xaar, alaxira mu ngi ñuy xaar. La fa waay di yóbbuwaale na fekk na nekk lu jub. Bu dul loola dana rëccu, rëccu fa rëccu weese. Yàlla mu ngi ñuy nettalil rëccu googa. Kan la Yàlla wax ne mooy rëccu noonu? Wa yawma ya'addu zalimu, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila, ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila, laqad adallani an zikri ba'da is jaani wa kana shaytaanu lil insani xasula. Yàlla mu ne ëllëg yawmal qiyaama bis la bu xam ne tooñkat bi dana ŋampat loxoom, ñaari loxoom lay ŋampat. Lan lay ŋampat? Lan lay réccu? Way, su ma yëgoon ma bokk ak yonent bi yoon. Lan mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yoonu yonent bi boo ko doon tënk rombut ñaari mbir: mandu diggante jaam bi ak boroomam, mandu diggante jaam bi ak ay moromam. Yoonu yonent bi lii rek la. Inna Allaha ya'murukum, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla day digle mandu ak rafetal. Mandu googu diggante jaam bi ak boromam Wéetal ko, bañ ko bokkaaleeg dara. Ndax jaamu ku dul Yàlla tooñ la. Lu tax? Ndax teg mbir la fu dul palaasam. Jaamu kenn yeyoo ko ku dul Yàlla. Moo tax tooñ ga gën a rëy mooy tooñ gi dox diggante jaam bi ak boromam ci bokkaale ko wala weddi ko wala naafiqu xol. Moo tax Yàlla ne inna shirka la zulmun azim. Waaye diggante jaam bi tooñ nga fa nekk wuutee na même ak tooñ gi nekk diggante jaam bi ak boromam. Ndax tooñ gi nekk diggante jaam bi ak boromam, su fekkee yeggut ci bokkaale, Yàlla subhanahu wa taala mën na ko baal jaam bi nu mu ko neexee, du ko faale. Waaye tooñ gi nga xam ne diggante jaam ak moromam la, Yàlla subhanahu wa taala du ko bale. Dañ koy lijjanti fii ci àdduna wala ñu lijjanti ko ci àllaaxira, waaye Yàlla du ko bale. Tooñ googu léeg-léeg tooñkat dana am lu ko yey ci mbooloo mu bari, ci am-am bu bari, ci doole ju bari, yu ni mel jay ko ba mu yaakaar ne kenn mënalu ko dara. Waaye na déglu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Bu boobaa tooñkat dana teggi tànkam, waaye naka noonu itam ki ñuy tooñ xelam dana dal ne yàgg-yàgg guddi du sax, bët dana set. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha la yumli li zalim hatta isa ma axasahu lam yuflitu. Yàlla dafay ëffal ab tooñkat mu cëpp-cëppi ca la ko neex ba foog ne loola rek kay wéy, waaye keroog bu ko Yàlla ne niit du ko rëcc. Yonent bi yemut ci wax loolu, waaye daf ko seede woo benn aaya ci suratu Hud. Mu ne wa kadhalika axsu rabbika ida axasa alqura wa hiya zalima inna axsahu alimun shadid. Noonu la sa jàppuk borom mel. Keroog bu jàppee waa dëkk fekk ñu nekkoon ay tooñkat, danañu xam ne jàppuk Yàlla lu tar la. Dégg ngeen sànq ay bi ñu jàng sootu Hajj, fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya xaawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Tooñ bu ñëwee ñu seetaan ko, day ñàkk, day lakk lu wow ak lu tooy. Li wolof yi doon wax, ñax gu wow dana lakkaale gu tooy. Yàlla subhanahu wa taala ne bari na dëkk bu xam ne ak tooñ daf fa nekk, ña fa nekk dañuy tooñ, waaye nan la Yàlla def? Alak dëkk ba, alak dëkk ba. Lu ko waral? Tooñ ga ñu nekkoon. Mbokk yi, suñ Sénégal gi bëggu Yàlla alak ko. Suñ Sénégal gi fan yii yéen ñëpp a ngi dégg réew mi dana tàkk, réew mi dana nangam, réew mi dana nangam. Ñun bëgguñu mu tàkk. Dañoo bëgg mu am jàmm, dañoo bëgg mu am naataange, dañoo bëgg mu am péex, dañoo bëgg mu am tranquillité, stabilité. Tranquillité ak stabilité ñaari mbir ñoo ko mën a jur. Ñaar lañu. Tranquillité ak stabilité ñaari mbir lañu, ñaari mbir ñoo ko mën a saxal, mooy màndu ak bàyyi tooñ. Màndu ak bàyyi tooñ. Bu loolu amut, tranquillité mënatul a am, stabilité mënatul a am, bu ñuy wax prospérité dootul am, naataange du mën a am, jàmm du mën a am, nelaw yu neex du mën a am, jaamu Yàlla gu dal sax dootul mën a am. Lu ko fi jar? Dañuy wax ti Yàlla tax ne réew mi jàmm la xam. Képp ku xam ne jàpp na ne am na kàttanuk indi fitna, Ba jàmm jooju dëñ, nañ ko ne tegal sa loxo. Kon jàmm jooju ñaar a koy waral, mooy ki xam sababu fitna mu fanq ko, ki xam sababu jàmm mu xëcc ko. Ñaar yi ñooy waral ñu am jàmm. Dañuy yaakaar ne kenn nekk ci yàq wala ñenn nekk ci yàq, ña ca des nekk ci góorgóorlu jaamu Yàlla, dana tax bu musiba ñëwee, ña nekkoon ci jaamu Yàlla rek dal di mucc. Ndax nañ suñ bopp, nañ jàng Suratul Araaf. Yàlla subhanahu wa taala dañu nettalil xew-xewu ab dëkk bu xam ne ña fa nekk dañoo séddale ko ci ñetti xaaj, waaye ba mucc ñëwee, benn xaaj ba rek la Yàlla tudd ne moo mucc. Wa sa'alhum an alqaryati allati kanat xaadirat albahr is yacduuna fi sabt is ta'tihim hiitaanuhum yawma sabtihim shurraa wa yawma laa yasbituuna laa ta'tihim kadhalika nabluhum bima kaanu yafsuqun. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma zukiru bih anjayna alladhina yanhawna 'ani suu wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Yàlla subhanahu wa taala mu ne laaj leen gaa ya dëkkee woon ca wetu tefes ga, daan jalgati atte Yàlla ci samedi ja. Lu ko def, Yàlla dafa araamaloon ci ñoom ñuy rëbb jën, ñuy napp jën samedi. Semaine bi yëpp dañuy dem ci géej sori lool te duñ indi lu bari. Samedi ji nag, jën yi dañuy ñëw di putti putti ci tefes gi. Ñu ne léegi nii la ñuy def, dañuy sànni sunuy mbaal ci aljuma ci ngoon. Su ko defee dimanche ñu xëcc mbaal yi, fekk jën yi doon ñëw ci tefes gi yëpp dootuñu mën a delluwaat, ñu xëcc mbaal gi mu fees dell ak jën. Ñu ne ñun nappuñu samedi, dimanche la ñu napp. Yàlla mu ne ba loola amee, dañoo séddale ko ñetti xaaj. Ñi nga xam ne ñu ngi nii di jalgati àtte Yàlla yi ci napp samedi, ak ñu xam ne dañoo taxaw da leen waar, da leen delloo ci Yàlla, da leen moytandikuloo mujjug jalgati àqu Yàlla. Mu am ñetteelu groupe bu xam ne dañoo jàkkaarloog waaraatekat yi, naan leen: "Waaye yéen, bu leen sonal seen bopp, waaye ñii Yàlla daf leen di alag wala teg leen mbugal mu metti. Yéen nekk leen ci seen lu baax rek, bu leen sonal seen bopp ci ñii." Yàlla mu ne ba ñu fàttee lañ doon doon waaree, dama musal ña nga xam ne ñoo doon tere lu bon. Dama musal ña doon tere lu bon. Tooñkat ya, ma jàppee leen mbugal mu metti. Kon ndeke ña nekkoon ci mbaax te terewuñ lu bon, aaye bi tuddaale wut seenu mucc. Aaye bi muccug ñenn rekk la tudd, mooy ña doon tere lu bon. Kon ñun ñii, lu néew néew néew, génne sunu kàddu tere lu bon ngir ñu am place ca la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ak mbon dana xew ci aw xeet, waaja ko fekkee te bañ ko naqarlu ko kemtalaayu kàttanam, Yàlla daf koy jàppaale comme ku ko fekkee wut. Waaye waaja ko fekkee wut te kontaan ca, ànd ca, Yàlla daf koy jàppaale comme na muy jàppee ña nga xam ne fekke woon nañ ko, ñu nga ca woon. Kon ñun nañu déglu. Man ankara faqad bari'a, wa man kariha faqad salima, walakin man radiya wa taabaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku critiquer mbon ga, Kooka setal na boppam. Ku ko bañ naqarlu ko, kooka mucc na. Waaye ka gërëm te ànd ca nag, kooka moom setut, muccut. Setut, muccut. Mbokk yi, amaan na sama kàddu gi nekk ab yóbbante ci képp ku ma ko mën a jottalil ni ma ko waxee, ci ñi nga xam ne ragal nañu ne ñooy acteuru tooñ ci wàllu gu mën a doon nag, ci ñi nga xam ne ñoo lëmbe réew mi. Ñi lëmbe réew mi, kuñ ci yaakaar ne mooy acteuru tooñ, nañ ko jottali sama kàddu gi. Kàddu ku bëgg aw xeetam, kàddu ku bëgg aw askanam, kàddu ku bëgg jàmmi réewam, kàddu ku bëgg naataange réewam. Te amuñu fenn fudul fii nag, Sénégal dong lañ am. Bu amee jàmm, am naataange, am stabilité, ci la ñuy dund. Buy tàkk daf ñuy lakkaale, waaye amuñ feneen fu ñu jëm. Te ña koy lakkit duñ ci am njëriñ. Kon nañu ragal Yàlla, delloo si xel yi. May wax ne acteurs yi nga xam ne ñoo séq fitna yi, lu ñu foog ne man na koo defar, lu dul nangoo toog, lënt yi nekk seen diggante ñu dindi ko ba mu set, gàkk-gàkk yi ñu raxas ko, jàpp ne doole ci wàll gu mën a doon man naa régler mbir yi, juum nañu. Mbokk yi, adduna bi yii ñuy dund, première guerre mondiale fi la jaaroon, deuxième guerre mondiale fi la jaaroon, waaye lu ko jeexal ndax ay ngànnaay? Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ak la yàq ga bari bari, la bakkan ya dee bari bari, foo mu mujj? Toog ci taabal waxtaan, toog ci taabal waxtaan. Adduna ji Yàllaa ko moom, joxul kenn kàttanu muy doxal lu ko neex, foog ne dana mujj fu ko neex, moo xam wàllu ndeyjoor wala wàllu càmmoñ. Waaye suñu dajee waxtaan ngir bëgg jàmm, ngir bëgg naataange ci réew mi, ngir bëgg a sowe bakkan yi, ngir bëgg a sàmm am-am yeeg koomte yi, Yàlla dana leen may buntub defar. In yurida islahan yuwaffiq Allahu baynahuma. Buñ bëggee defar, Yàlla dëppale seen diggante. Te nag Yàlla ñamuy musal du yàq seen jëf, mooy almuslihun. Inna la nudiu ajra almuslihin. Yàlla mu ne du ma sànk mukk payu defarkat yi. Kon maa ngi woo képp ku xam ne jàpp na ne moo mën na nekk sabab ci fitna, na xam ne safaan ba am na, mooy mën na nekk sabab ci jàmm. Kon na tourné man-manam booba, toxal ko ci fitna, yóbbu ko ci jàmm. Maa ngi wax itam képp ku xam ne dafa jàpp ne dañ koo tooñ, buñ ko wooxee ci jàmmoo, na wuyu ci jàmmoo. Wa in, Yàlla dafa wax suratu Anfal, wa in janaxu lissalmi fajnah laha. Bu ñi nga séqat jéngee jëm ci jàmmoo, jéngal jëm ci yow itam, fekk leen ca wut jàmmoo googa. Mooy jàmmi ñiy sababu fitna wala kuy sababu fitna, mooy jàmmu société bi, mooy jàmmu réew mi, mooy jàmmu koom-koomu réew mi. Yàlla subhanahu wa taala la ñuy ñaan, képp ku xam ne yëkkati woon na loxoom ngir fitna, yal na Yàlla delloo loxoom. Képp ku xam ne yëkkati na loxoom ngir jàmm, yal na Yàlla kàttanal, dooleel loxoom ba mu dem ci kaw. Ñun manuñu de yuuxu nag, mën nañ ko ba ëllëg ñu mën a wax ne waxoon nañu, waaye du ñu nekk mukk magum xamoon nañu. Déedéet, magum waxan nañu la ñuy doon. Jàpp naa ne fii ma toll, bokkuma ci ñi gën a nekk mag ci réew mi, waaye bokkuma ñi gën a nekk gone ci réew mi.
Kon waruma noppi. Maa ngi dénk képp kenn ci yéen, bu wéeteeg boromam ci guddi muy julli, na yëkkati ay loxoom ne: Yàlla, réew mi jàmm nga fi def, jàmm jooju la ñu bëgg mu sax te yokku. Yàlla, képp ku xam ne nar na nekk sabab ci jàmm jooju jógee ci réew mi, Yàlla, Yàlla na nga téye loxol kooka. Yàlla, na nga téye loxol kooka. Képp ku xam ne jàmm la nar ci réew mi, Yàlla, Yàlla na nga dimbale kooka. Ña namoon safaan, Yàlla, Yàlla na nga ëlbati seen xol, jubale ko ci jàmm. Lii kenn ku nekk ci ñun mën na ko. Kenn ku nekk ci ñun war na muy ñaan Yàlla: Yàlla, képp ku xam ne dafa nar ci ñun jàmm, dafa nar ci sunu diina ak sunu pas-pas jàmm, dafa nar ci sunu réew mi jàmm, Yàlla, Yàlla na ko dooleel ci jépp jàmm. Yàlla, képp ku xam ne dafa nar ci ñun safaan, nar ci sunu diina jeeg sunu pas-pas bi safaan, suñu jàmmee réew mi mu nar ci safaan, Yàlla, Yàlla na nga nasaxal pexeem. Yàlla, Yàlla na nga nasaxal pexeem te këpp ay pexeem ci kawam. Allahumma kulla man araadana wa araada diinana wa aqidatana wa amna bilaadina bi xayr, fa waffiqhu ila kulli xayr. Wa kulla man araadana wa araada diinana wa aqidatana wa amna bilaadina bi suu, allahumma fa ashghilhu fi nafsihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu. Yàlla, képp ku ñu nar a occupé ba dootuñu la tal, Yàlla, Yàlla na nga ko occupé boppam ba dootu tal boppam, moom dootul ñu tal. Lii kenn ku nekk ci ñun mën na ko ñaan. Kenn du mën a wax ne moom nga tooñ, ndax képp ku xam ne lu baax la nar, ñaanal nañ ko loola. Ku nar la safaan ba, ñaanal nañ ko mu dellu ci boppam, Yàlla occupé ko boppam. Waaye ñun waxuñu ma Samba, waxuñu ma Demba, waaye nag suñu diina, suñu réew, suñu jàmm, suñu koom-koom moo ñu gënal keneen ku mën a doon ak leneen lu mën a doon. Kon ñaan gi maa ngi ko yóbbante képp ku mën a doon. Képp kenn ci ñun bu demee na wéet ak Yàlla. Su fekkee ne man maa gën a lott ci yéen, ci toog rek wax laa man, rawatina ñun ñëpp ñu nekk ñu lott, wax sax mënuñu ko, waaye mën nañu wéet ak Yàlla ñu ñaan ko. Waaye ma xamal leen ne Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla romb nañu foofu de. Déedéet, li ñuy ñaan, sababi fitna Yàlla na ko Yàlla teggi, sababi jàmm Yàlla na ko Yàlla matale ci réew mi. Wax naa ne fitna saxar la, bu taal bi fayee saxar si dootul am. Kon nañu ñaan Yàlla taal bi ci boppam fay. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.